Moo ngi noonu, comme ni ngeen ko déggee, ñi am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi ngeen ñuy teewlu, di leen jaajëfal bu baax a baax. Dégg ngeen jàngat yu am solo yi nga xam ne kii di Sandiogou def na ko si mbirum fond Covid 19, nga xam ne jamono bi nag arrestation yi tàmbale na, ku nekk ñu ngi lay woo, ñi nga xam ne laale woon nañ ci, taq nañ ci Covid 19 bi, fond yi nga xam ne nag joxe woon nañ ko ngir mu nekk ay ndimbal ñenn si ñi nga xam ne seeni liggéey dafa taxawoon, ñi nga xam ne dañoo feebar ak askan wi nga xam ne daal soxla woon na woon noonu ko, yitte woon nañ ko. Ñu génne woon nag koppar bu takku lool, ñenn ñi ñu jox leen ko ngir ñu séddale ko askan wi. Ñu si baree bare nag daal di jël alal jooju waroon ko bokk ak askan bi, naqar wi nga xam ne nag ñu ngi ko doon dund, waaye ñu jël ko li si ëpp aakimoo ko, mel ni ñoom ñooy boroom. Nekk nag mbir moo xam ne dafa mujjee doy waar. Ci di premier ministre Ousmane Sonko si ay jamono waxoon na kàddu yu ni mel ne am na ay ministre wala boog ay autorités yoo xam ne jamono bii ñu ngi profito ci Covid 19 bi, profito nag bu jéggi dayoo, ndax alal ji nga xam ne ñu ngi koy jox askan bi, war koo dimbalee askan bi, ñoom ñu ngi koy jël di ko aakimoo. Loolu premier ministre Ousmane Sonko mas na ko fee wax. Mu mel ni nag kàddoom yooyu mu waxoon tey nag jamono jox na ko dëgg, ndax kat mbir yi mu ngi commencé leer, ñu bari ñu ngi leen di woo ci mbirum fond Covid 19, ndax koppar boo xam ne dañ ko luubaloon, nekkoon alalu réew mi, lu ñu waroon a jox réew mi, askan bi, te ñu jël ko aakimoo ko. Mu nekk nag loo xam ne doy na waar lool, ba tax jamono bi nag arrestation yi tàmbale na, convocation yi tàmbale na. Képp koo xam ne daal taxawoon nga ci, laale nga ci, mën ngaa waaj xam ne moom yoon dina dal sa kaw. Moo ngi noonu bokk ci ay xibaar ba léegi wàllum yoon, journaliste bii di Aliou Top, yoon daan na ko 6 weer yoo xam ne benn bi rek lay tëdd, waaye jot naa tëdd benn bi ndax 13 mars lañ ko tegoon loxo. Njiitu Sunugal 24 bi dafa yëkkati ay kàddu jëm ci mbirum waaso. Procureur 3 weer yu muy tëdd la doon sàkku. Lu ne mel nag kon mujje na antu, mooy que ne daal moom 6 weer yoo xam ne benn bi rek lay tëdd, waaye nag jot naa tëdd comme ni ñu ko waxee benn bi, ndax 13 mars lañ ko tegoon loxo. Njiitu Sunugal 24 bii nag dafa yëkkati woon ay kàddu jëm si mbirum waaso.